Conk police centrale soriwul affaire yu bari, primature, c'est-à-dire foofu la ay nit capable dugg fa ba jël fa suñuy matériel ba yóbbu ko. Booboog léegi 24 heures après, ñun amuñu ci benn information, gouvernement bi waxaguñ ci dara lu leer. Est-ce que waruñoo tiit? C'est-à-dire dëkk boo xam ne capable nañ yeewu ñu ne ñu benn décret dafa réer, c'est-à-dire dëkk boobu ñun actuellement ci lañ toog nii di waxtaanaa, amuñu benn souci, xam naa jaañan bi li mu lekk ba pare. C'est-à-dire ñun, est-ce que waroon nañ toog fii tey ñun ñëpp duñu tiit? C'est-à-dire lii mën na xew ci dëkk bu ñu naan Sénégal, ci capitale sénégalaise, ci suñu centre ville, soriwul palais, soriwul suñu armée, soriwul dara, ñu dugg fa ay nit jël lii, te ba léegi nii mënuñu ñu jox benn information détail. Et puis chaque fois man li ma daan jooy démb, jooy naa ko fi, dama koy jooyaat. À quand la ñuy am des gouvernants? Lii nag jagleelu ma ko Pastef kese, ñoom monsieur le ministre bañ fi nekkee aussi dama ko daan jooy, c'est-à-dire ñu jox ñu gëdd ak respect bi nga xam ne war na si digganteeg population bi nga xam ne ñoom lañ jiite, seeni patron ñi leen jiite, seeni patron ñuy jénn di wax ak ñoom su yenn situation yi amee. Parce que suñ ñu bëggee xëw xëw mooy buñ ñu bëggee dóor duñ ko waaj, wax ji day bari lool comme ni mu ko waxee sànq. Tout le temps ñu communiquer, tout le temps soo ko gisee rek mooy moment yi nga xam ne bëgg nañ ñu sëlëm quoi, bëgg nañ jaar suñu kaw jàll. Mais su amee jiixi jaaxa wala événement yu toll nii am ci Sénégal, ñu leen di xaar pour ñu jënn wax ci, ñu mel ni ay muuma, mel ni mosuñu mën a wax wala xamuñu fu médias yi nekk pour ñu dem communiquer avec les Sénégalais. Loolu nag laay ñaan ngal la na dakk, parce que dañu bëgg suñu dëkk li ñu moomal suñu bopp, surtout yenn affaires yi nga xamante ni dañ ko war a sacraliser. Su ci yenn yi xewee, ñu jénn wax ak ñun. Et xel yi aussi li tax boobu ak léegi du ci di propager wu, nit ñi di gën a poser wu ay questions, mais c'est très normal. C'est-à-dire mënuñu ñu wax ne dafa am ay porte balcon yoo xamante ni dafa tijjeeku, mais kan moo ko tijji? Mais bi mu tijjeekoo ba pare, ñi fa jaar, kan moo leen xamal ne foofu daa tijjeeku? Mais nit ñi faw seen xel ñaaw. Sànq mu ngi doon wax ci kaawu Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, comme ni mu ko waxee, transaction bi fu mu jógee? Trésor la jógee, dem ci seeni compte, dem ci compte Tahirou, dem ci compte nangam. C'est-à-dire foofu traçabilité bi foofu mu nekk, foofu la ñu yeewu situation bi am, ñu ne ñu foofu noonu ay nit cambriolé nañ ko.
Depuis le 2.
Oui, et coïncidence yi dafa bëri. Conférence de presse bi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon xaar, ñoom ñu jénn def ko seen syndicaliste par rapport ak Cour des comptes, ñu annulé ko, nit jénn fa àdduna. Yooyu yëpp mën a ñëw ci benn moment bu gàtt bu xat, et nit ñi faw seen xel tey, nit ñi aussi di poser wu ay questions. Kenn ci ñoom jénnul wax ak nit ñi, kenn du ministère tutelle bi, du service bi muy trésor public, du primature, du gouvernement bi, du kenn ku jénn si ñun leeral ñu un tout petit peu wala wax ñu sax li xew wala ne ñu sax au moins.
Les syndicalistes ont sorti un communiqué.
Non, je parle du gouvernement en tant que tel et ses démembrements. C'est-à-dire ñoom ñu jénn ne serait-ce sax ne ñu ngi ci enquête yi wala mu ngi ci loxol yoon, xaar leen un petit peu, parce que li xew dafa laaj ñu toog xaar enquête jënn wala nangam nangam. Mais fourage daal di xideen loolu nag, il faut ñu jox ñu un petit peu beaucoup plus de respect par rapport ak suñu yëf yi nga xamante ne ñun ñoo leen ko dénk, parce que ñoom ñoo ñu doon wax ne ñoom ñooy suñu bon. Ba pare aussi mënuñu nekk ci avant ñuy yéeg ci pouvoir tout le temps mbiri sàcc, mbiri rapport, bu dul rapportu salon di rapportu ay documents. Après ngeen toogaat ñu war a continuer waat ci ay càcc, ay rapport, càcc, rapport, jusqu'à quand? On a faim.
On a faim ngay tëjee sa chronique tey.
Waaw, doo ci seet sax Modou Diagne.
Non, jaañeen bi daf ma koy baax, mais jaañeen comme ni ma leen di tooñee souvent, c'est-à-dire du film Derrick ak Rick Hunter, mënuñu fi nekk tout le temps dàq sàcc, jàpp sàcc, dàq sàcc, jàpp sàcc. Du Derrick ak Rick Hunter. Nit ñi dañu soxla luñ lekk.
On a faim nga tëjee sa chronique. Merci à toi Ahmed. 88 628 89 90, ngeen bës 2, ñu ngi leen di xaar. En tout cas maman mu ngi leen di xaar pour télé la, n'est-ce pas maman?
Waaw, maa leen di xaar ne 88 la.
Mbaa li ngay maye bëri na tey?
Dégguma.
Ma ne mbaa li ngay maye tey bëri na?
Chaque jour 500 lay joxe.
Très bien.
Waaw, chaque jour 500.
Bu Faama duggee rek, bu Faama duggee, bu ko sax laaj, bu ko laaj dara yow.
Waaw,
Faama, joxe numéro rek. Faama xam naa li mu duggaat.
Non, Faama bu duggee rek moom numéro.
Jëlal numéro bi direct.
Ayca, gis ngeen xaalis bi bari na lool, macha Allah, lépp yenn ko moom seen suukaru koor la. 88 la 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28, wala ngeen dugg suñu page l'officiel Sen TV. Bu ko defee nag ma xool ñi gën a réagir, ma daal leen jox seen suukaru koor. Ko ci application bi nga xamante ne moo gën a gaaw te gën a wóor, muy Orange Money. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Allo.
Waaw, allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, delloo ziar.
Tur bi naka la ak fan nga ñuy woowee?
Saint-Louis, Fama Diop.
Fama.
Laajal numéro bi gaaw, fët fët jox ko.
Fama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fama, ba baal nga ma démb ci li ma def. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Fama, ba baal nga ma àkk.
Baal naa ci.
Maman moo ko tey, doo ko laaj numéro.
Jërëjëf Fama. Jox ma sa numéro téléphone gaaw, Fama.
Ok.
Comme ça ma jox la sa suukaru koor. Ba am nga application Orange Money?
78.
Fama, am nga application Orange Money?
Waaw.
D'accord, joxaat ma sant bi, Fama.
Fama Diop.
Fama naka?
Diop.
Fama Diop. Numéro téléphone bi 78.
551.
551.
84 52.
84 52.
Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin.
Très bien.
Jërëjëf.
Kii Diop rek la mën a sant, c'est bien.
Fama, am nga fi 20 000 francs, dégg nga.
Merci beaucoup.
Ñoo ko bokk, Fama.
551 84 52.
Waaw, 78 551 84 52.
551 84 52, waaw, d'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf Fama. Aïcha, merci Fama. Mu ngi noonu, def leen ni Fama Diop, 88 la 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28. Enveloppe bu 100 000 francs am na, bu 50 000 francs am na, 500 000 francs la takitaab bi tey seen suukaru koor. Bu ko defee ma daal leen koy yónnee ci application bi nga xamante ne moo gën a gaaw te gën a wóor, muy Orange Money. Di ko bamtuwaat, démb rek may nañu ki nga xamante ni mooy Birahim Wade 30 000 francs, numéro am nekk 77 272 39 36. Aminata Ka, 20 000 francs, 77 779 97 92. Tey nag ci serveur bi ma may Fama Diop, 78 551 84 52, 20 000 francs. Mën naa ba tey continuer joxe ci sukkaru ko gi ci Facebook live bi. Gis naa ki nga xamante ni mooy Dabaax Kunta, li mu partagé émission bi tey bari na lool, macha Allah. Dabaax, sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 893 35 ak li ci topp. Dabaax, may naa la 30 000 francs. Su ma jógee ci Dabaax, ma daal di may Abdou Kane 25 000 francs. Si yow Abdou, sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 78 054 31 ak li ci topp. Ma daal di continuer ak Modou Ñing. Modou tamit 25 000 francs si yow. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 081 01 ak li ci topp. Daal di koy jeexalee ak ma xool ku gën a aimé, ma xool Baye Dame Diop. Am nga tamit 25 000 francs, Baye Dame. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 808 90 ak li ci topp. 88 la 628 89 90, ngeen bës 2 wala 88 628 28 28. Bu dee am na kenn ku fa nekk rek, ngeen daal ñu koy jox, ñu jox ko ci suukaru koor gi. Bu dee kenn nekk ku fa nag, bu ci kanam yi léegi ñu daal di ñëwaat joxe ci xéwal gi ne Aïcha.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ça va sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Tur bi naka la?
Assane Seck laa tudd.
Doo yokk baat bi tuuti rek.
Ma ne Assane.